Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte.
Ñu di ko santaat, waaye tamit di dugg ci beneen point. Xam naa ci 5 minutes rek, sa jot bëriwul, ndax niñ la fekk gis nañ ni temps bi bëriwul. Si 5 simili boo ñu ko mayee itam day nekk loo xam ne luy gënal askan wi la. Ñuy wax tuuti rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñi nga xamante ni tey, Cheikh Ahmed, tey nee nañu tey daanaka ay borom xam-xam lañ tey nekk ci réew mi. Mu mel ni rek ni li ñuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey yow dafa mel ni rek ci boppam dafa mel ni da nga am na beneen niveau boo xam ne tey yow boo fa tollee war nga mën a gën a devancer niveau boobu ñuy wax. Est-ce que mën nga ñu wax leneen lu ñu déggul woon ci yonent bi, ci jëmm yooyu nga xam ne tey amaana tey ñoo ngi wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la, waaye am na degré bi ñu yem foofu itam la ñuy toll ak suñu dimension. Tey Cheikh Ahmed, ma bëggoon laa laaj tey yow si boppam, ndax mën nga ñu rombal ci dimension boobu, du wax ñu lenn ci yonent bi loo xam mosul tàbbi suñu nopp?
Damay jël ñaari wax, bii alxuraan la, bii waxi wàllu yàlla la. Su boobaa dinañu junjël kan mooy yonantu, mais du kuñ mun a wax. Am na benn nit ku ñuy wax Cheikhu Tidiane, dafa am may, am may, am may ba am may gum xamut te kenn xamut ko, muy katmiya. Te kooku yonantu mooy maamam, mooy sangam, mooy gën, moo ko gën. Ibn Arabil Xaatimi moo wax loolu, dafa wax mu ne suñ xamoon dëgg dëgg yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon kenn du jaamu yàlla. Wax ji leer na, waaye suñ ko waree tas ci xam-xam bu suufee, tey islaam daf ne soo amee ñett joxal sa ndey, ba ko ñeenteel nga jox sa baay. Kon sa ndey a gën a foor, waaye sa baay kilifaam. Kon dafa mel ni islaam jigéen la gën a fonk ba jox ko ñett, waaye ñett yeeg benn bi yëpp góor gee ko moom, ci moom la jëm. Tey sa yaay mooy borom néeg bi, waaye sa baay borom kër gi, moom la ñuy jox dépasse, mu togg, mu nangam, mu nangam. Yonent yàlla Muhammad, fi mu toll wala ki mu doon, bépp ngëneel boo wax ci moom te du yàlla rek dëgg la, waaye diggante yàlla ak yonantu dafa mel ni paan ak siyo. Ndox mi nekk ci paan bi dem ci siyo bi, den naan paan ne siyo, mais ndox bi nekkoon fële moo nekk fii. Lépp lu yàlla mën rek yonantu mën na ko, ndax yàlla daf ne man maa xotti ci suma tur, génne ci turu yonantu ngir màggal ko. Yàlla mooy rauf, mooy rahim, tuddee na ko yonantu ci alxuraan. Nga war a xool ponkal mu mel ni yàlla ne man ak sumay malayka balaa ma leen di bind ba ni ma leen bindee ba ngeen dee, aw ma beneen soxla lu may julli ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag wàllu yàlla yi ne nan la yàlla di jullee ci yonantu, fii la problème nekk. Xam nga maag yow xam ne nu ñuy dundee. Allahuma salli ala sayyidina muhammadin alfatihi wal xaatimi wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari al azim. Mais nan la yàlla di jullee ci yonantu ba tey leeru. Ñàkk a leer googu nag moo ñuy wan dayob yonantu. Benn waliyu dafa demoon Màkka, am num jullee ci yonantu, ci déwén su mu ñëwaat bugg koo defaat, malayka xët ko na ko may ñu suñ jàmm, daaw ba ren ñu ngi bind yool bi mënta yegg, nga war koo jàngaat ren. Te julli googu mu doon julli, téere yi nettali neen ko salaatul fatihi li maa ughliqa moo ko gën, waaye salaatul fatihi sekkareem ñaar la, ci tur yàlla la dooree te ci tur yàlla la mujjee. Allahuma la dooree, azim la mujjee. Waaye déglul wax ji: allahuma salli ala sayyidina muhammadinil fatihi lan li ma ughliq, waaye wal xaatimi li ma sabaq. Xam nga taxaw ci yoon naan bi yee jëm Cambérène baax na, waaye naasiril xaqi du kenn ku mooy yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag bil xaqi la, du rek naasiril xaqi, waaye bil xaqi. Mu jëlaat maqaamaam ne wal hadi ila siratikal, kaaf gi lu mu fay uti, mustaqimi, wa ala alihi. Saxaaba munta ñëw, ahlu rek ay ñëw, ndax Fatima, Ousseynou ak Hasan, ndax Seexu Tijaan sekkere la, Ababacar lu mu foor foor mënut a dugg foofu. Seydina Omar lu mu foor foor mënu faa dugg. Ak njaboot gi rek a mën a dugg. Waaw. Wa ala alihi, Yàlla na la taxawal nag. Ñaata nga ko bëgg ak noo ko bëggee? Nga ne ko xàqa qadrihi, kem nim toll ci yow, noonu laa bëgg nga jullee ci moom. Mu mujjee alazim. Moo tax kuy jàng salaatul fatiha da ngay am tedd nga, ndax la ngay wax xajut ci benn enregistrement malayka. Moo tax yonentu oyofal ko nax ñu ne ku jàng junney salaatul fatiha sa mbagg ak suma mbagg ba aljanna, loolu lu jara taxaw la. Waa katafi ila babil janna, sa mbagg bii ak suma mbagg. Te bul fàtte na saxaaba yi ci ginnaaw yonentu la ñuy nekk. Yow mi jàng salaatul ala nabi junne yoon sa mbagg ak mbagg yonentu, xanaa yaa jiitu saxaaba yi. Yonentu daal ci gàttal, su dut moom Yàlla amul njëriñ. Lan laa bëgg a wax? Mooy Yàlla bim nekkee moom kenn, njëriñ ak lor amutoon. Te loolu moo ko nettali. Yahut yi den ñëw di xool si yonantu na ko wax ñu Yàlla nu mu tuddoon balaa muy tudd Allahu. Ku ne xam na ne Yàlla bu fi nekkee rek jaamay am. Alquran a wàcc na ko qul huwa, huwa la tuddoon, Allahu ahadun, waaye Allahu samadu. Ñëpp di xoolante, yahut yi miir, mu ne leen lam yalid walam yulad. Yonentu Yàlla Isaa génn na. Ñi nekkoon ci suuf yéeg ci kaw nekk ay xaarifina billaahi, mu ne walam yakun lahu kufan ahadun. Fi nga yegg si nii du sëriñ bi la fi yegg si la de, buntu la, man rekk la, tàgguma kenn. Donc xul wallaahu nga mun koo firi juróom-ñaari façon, mais lay la woon buñ indil yonantu sallallahu alayhi wa sallam, muy carte d'identité Yàlla. Lépp lu Yàlla def yonantoo tax. Imagine Yàlla miinante na ak yonantu ba yonantu wax ne suba dinaa leen todd te waxul incha Allah, Yàlla fiir ngir cofeel gum am ci yonantu. Mu mel ni ku ko mere. Léeg-léeg nga def ko sa jabar, léeg-léeg nga def ko sa, ah yow demoo jàngi, baax na, may ma aw ma pusul fii. Noonu la Yàlla def ak yonantu. Waaye bi wax ji bare ba yonantu jaaxle, Yàlla dafa mel ni ku tiit ñëw di lay. Billaay wallaay dóoruma ko, laaluma ko, looy daw? Yàlla ne wadduha wa layli iza sajja maa waddaaka rabbuka wa ma xalla wala al axiratu xayrun laka min al ula. Mel ni yonantu dafa mu ne ko wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Waaw, lii la Yàlla seq ak yonantu. Maanaam yonantu bi mu jaaxlee sax Yàlla dafa mel ni ku tiit daw wàcc. Waaw, pour nga dégg wax ji rek, gëñ naa ci yoor yoor. Lu jaral Yàlla loolu, yonantoo ko ko jaral. Dof mooy wax lu nit ñi dul wax ak dégg luñ dul dégg. Biñ ne yonantu dafa dof, Yàlla ko layal ci alxuraan. Yàlla dafa takkaayu di julli ci yonantu. Yàlla may na jaam ba doon jaamam. Inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi. Déglul wax ja de. Mu ne yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu waaye tasliman. Da ngeen di jullee ko sëlmal. Man mënumaa sëlmal ndax aw ma lu dul yonantu. Ndax moom mënta sëlmal, Yàlla sañu ko. Bu sëlmalee fu mu jëm ak lu muy def, amut leneen wala feneen. Ñun nag ñi nga xam ne dañoo mata di mu ne sallu wa sallimu tasliman. Waa nga mun a sëy ak sa jabar, nga mën a liggéeyi, nga mën a dem toilette, nga mën a nangam, mais Yàlla amul toilette, du dem douche, amul jabar, amul doom. Waaw, moom leen rek la am, mooy yonantu bi. Moo tax mu ne ci hadisul qudsi kuntu kanzan lan uhrafa fa ahbabtu, damaa wéet man kenn ma bëgg. Mbëggeel googu mooy xaqatu muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ne man bëgguma bëgg Macky Sall, bëgguma bëgg suma jabar, mënuñoo comprendre mbëggeel ku ko koo ko jox ku dul yonantu perte nga. Wax naa fi ne bëgguma Yàlla, Yàlla den koy gëm. Wax naa fi ne ragaluma Yàlla, konoon duma tarde julli waxtu juróom. Wax naa ne wóoluwuma Yàlla ndax amul yar. Da nga ñàkk yar ci doomu adama xasta la, waaye amoo yar ci Yàlla tagg la, ndax dafa amul kilifa, juruñ ko bañ koy yar. Te yar mooy règlement, bul saaga, waxal lu baax, loolooy yar. Yàlla amul règlement, faalu lima yuridu. Damaa tagg Yàlla te dégguñ, ñëpp di partagé, ñi naan maay dajjal, ñi ne xamuñ, te tagg Yàlla laa doon def, mais mooyu leen xamuñ ku koy utiliser ci Yàlla. Règlement moo lay def nga am yar, mais Yàlla amul règlement, amul ku koy réglementé, amul. Kon amul kilifa.
Waa tagg la, bàkk la, amul yar ndax kenn yaru ko, borom coobare la. Te man jaamam laa, bu ko neexee mu jox ma bukki ndékkee ma, yonantu du ko def. Yàlla mun na ma may doom suba rey ko ngoon, yonantu du rey suma doom, kon assassin lay doon. Moo tax man moom laa bëgg, moom laa wóolu, moom laa sopp, moo ma doy. Te bu Yàlla taxawee yonantoo ma gënal. Li tax mu gënal ma mooy nit soo koy bégloo li mu gën a bëgg ci nga ko mën a bégal, te bégal Yàlla mooy topp yonant. Lu mu wax? Wa in kuntum tuhibbuna Allah, e yéen ñu ne da ngeen ma bëgg, su dee da ngeen ma bëgg, fattabi'uni, topp leen yonantu. Lu tax owul ñu ci boppam? Lu tax Yàlla ñun den ne den ko bëgg, mu ne su dee da ngeen ma bëgg, su dee da ngeen ma bëgg, non non non, bu leen ñëw ci man, man deseetuma dara, aw ma dara, kii moo ma gënal lu Yàlla bind, topp leen ko. Su ngeen ko toppee, yuhbibkumullah, ma bëgg leen. Léegi kon mën nga doon jaamu Yàlla te doo texe, waaye ku bëgg yonantu taxe. Ndax wala sawfa yutika rabbuka fatarda, sa borom bi dalay jox ba nga doyal. Aaya boobu moo ëpp yaakaar ci alquran. Loolu nag daraja jii may wax am na daraja ju ko kawe, ndaxte yonantu mooy jëmmi tur, mooy mbóoti jëmm, mooy ruuxu lépp luy dund di wax ak luy dund te du wax. Bépp doomi aadama leer gi tax nga nekk, loolu mooy moom. Xoolal tey, yonantu rek moo am benn daraja joo xam ne bu yowmal xiyaamee moom mooy décider. Moo tax Yàlla ku ko déggu doo ko xam. Daf ñu nax ne malik yawmi din moom mooy doon buur, loolu du dëgg de. Lay dëgg mooy bu ñu yeggee ci nguuram lay falee yonantu sallallahu alayhi wa sallam, ndax keroog moom rek mooy wax, mooy rammu ñëpp. Xanaa kon mooy buur bi. Waaw, diggante Yàlla ak yonantu daal dafa xat-xat boo xam ne dafa mel ni lay dëgg tey dëgg ci wax ji mooy Yàlla jiy jëriñ mooy yonantu, Yàlla jiy lore mooy Yàlla. Waaw, Yàlla jiy jëriñ mooy yonantu, ndax yonantu bëgg ko moo gën roy ko, ndax boo ko royee mënoo mëtal, te soo ko bëggee rek texe. Xam nga boo doon roy yonantu sukkandiku ci hadis bu wérut da nga juum, mais boo ko bëggee, mbëggeelu yonantu ci xol daf koy laabal, ba pare dafay maye xam-xam, dafay maye leer, te dafay jokkandekuloo ci Yàlla. Wallahi jàng téere taxut nga xam daraja yonantu, waaye sooy wirde salaatu ala nabi ba dugg ci xaqiqatu muhammadiya, dugg ci leeru yonantu, da ngay xam ne pay Yàlla bi neexut, safut dara. Foofu da ngay dem rek réer, man la sax amut, yow la amut, kii kii amut, dara amut, foofu neexut. Waaye xaqiqatu muhammadiya, ah, neex na de. Waaw, moo tax wàllu yëpp bëggeelu yonantu moo leen rey, ndax sirru muhabbati mënoo koo xam, waaye jëlal big ak daha ak kayit, mbëggeel moo tax ñu mën a bind alquran. Xalimba gi day bëgg daha ji, daha ji bind kayit gi, bëgg kayit gi, buñ ko bindee daha ji nar a toog ci ngay mën a jàng baasin mi ma bu du toon mbëggeel du am. Loolu mooy sirru yonantu. Moo tax mbooleem wax yi ca gën a jub mooy arab, mbooleem làkk arab la ca gën a jub mooy alquran, te alquran Yàllaa ko wax, yonantu la ko jox, joxu ko keneen. Ba aaya bi ci ñu dégg arab dafa leeral Yàlla mënut laa yërëm te bokkoo ci yonantu bi, moom amut yërmande boobu, ndax mbooleem yërmandem la dajale ci jëmmi yonantu, mooy xayn rahmati rabbaniyati. Léegi yërmande Yàlla ci Yàlla mooy mu boole la ak yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Ndax soo ubbee moxtaarul hadis, hadis ba ca njëkk mooy ne yonantu sallallahu alayhi wa sallam dafay dem yowmal xiyam sàkkoo ubbeeku. Alxaasinu na ko manant, mu ne ko ana Muhammad, ajana ubbeeku. Kon caabi aljanna turu yonantu Yàlla Muhammad la. Mu ne ko fa bika umirtu an la aftaha li ahadin qablak, yow leen ma digal ne fii bu ma ko ubbi keneen dugg ku dul yow. Loolu mooy yërmande Yàlla. Xanaa xamoo su ñëwee ba ci dee, Bu fekkee ne ku bëggoon yonantu nga, amoon cër ci moom, war a dee, moom mooy ñëwal boppam. Su ñëwalee boppam, daf lay indil flooru aljanna, di waxtaan, di rocci, ngay waxtaan, di bégee ba génne àddina. Te boo génne àddina mu ànd ak yow, ndax moom mooy borom kóllëre. Bu fekkee ne nag yow da nga am kiiraay yàgg yonantu, doo ko mën a gis, te fu mu wutee rek yërmande nekku fa. Waaw, yenn saa yi nga gis ko soxor ci kër, waaye fekk sa yaay fa ak sa baay du la dóor, waaye bu ñu demee rek tey nga dee. Waaw, loolu yonantu fu mu nekkul rek yàlla fa nekk, te yàlla buur la boo xam ne ñu ne amut lu bon, waaye lu ko neex lay def de. Man daal su ma yàlla bëggee na ma bàyyi ak yonantu bi. Waaw, moom daal mooy buur bu ma dul dendaleeg dara. Laysa ka mislihi shay'un, amut doom, amut jabar. Gëm naa ne kenn la, du ñaar. Jaamu ko ci dëgg moo gën leneen lu dul jaamu ko ci lu dul dëgg. Xam naa ko, waaye lu mu am na jël. Waaw.
Jërëjëf.
Yonantu rek laa soxla.
Tabarkalla, jërëjëf Cheikh Ahmed Cissé, jërëjëf, santaat nañ la bu baax ci disponibilité bi tam. Yaakaar naa dañ dellu si waat ndax bunt bu gudd la, te du ñàkk ay jotaay yoo xam ne dañ ko ànd ak yow. Di la bàyyi rek nga tàggatoo, di am nag mbégte bu baax a baax a baax nag, ginnaaw si nag di la santaat beneen yoon.
Waaw, mbégte mi dafay gën a yokk. Li tax mooy dafa am ndàmb yoo xam ne ndàmbal ngëneel la, waaye dafay lëndëm. Boo duggee rek jël jën, da ngay foog ne looloo fa am, waaye soo duggee ba ci biir am na misu. Nit ñi dañu ñëw rek di ma laaj fait divers rek, di tiitire nit ñi di seetaan, dama ëpp loolu. Waaye fu ma nit ki jaar rek fa la may fekk, parce que ci àdduna laa nekk. Foog ma wax ak saay-saay, foog ma wax ak bandi yi, foog ma wax ak caga bi, foog ma wax ak taalibe bi, foog ma wax ak ki xam, foog ma wax ak ku xamut. Man nag awma ci kersaay lenn. Waaw, nit ku nekk nam waxee ak man rek noonu laa koy tontoo. Waaye buñ organisé ba ca kanam, mooy li ma wax démb, dama ne bu doon man rek Jamra amuñ liggéey, ndax la ñuy xeex laay xeex ci luñ ne laa ne. Di am kontante ci Jàmm ji TV, defoon nañ fi programme bu neex, because amoon naa time pour leeral lu bare bari. Di nuyu képp koo xam ne mu ngi seetaan fii, di ñaan ñu abonné, partagé ba pare j'aime, di wax ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Ibnu Arabil Xaatimi wax rek mooy dëgg. Buñ ko xamoon ne duñ jaamu ku dul yàlla. Xam nga xalaaj dafa xool yonentu ba mu yàgg, mu ne ko: yow sa daraja ji ni màggee ci yàlla, sa itte yemu ko, ndax sa itte su ko yemoon safara ak naafeq du am cër. Mu mel ni xasta ci yonantu. Diwaanu awliyaa yi wàccee ko ne joxul yonantu teggin, waaye wallaay xalaaj dëgg la wax, ndaxte Muhammadu Bushiri daf la digal ne wansub ila zaatihi ma chita min sharafin, wansub ila qadri ma chita min azamin. Waaw, loolu mu la digal nag daf la njëkk a wax ne da ma daatu nasara fi nabiyihimu waxkum bi ma chita madahan fihi waktakimi. Waxal nag loolu ne, mais faire très attention, bu mu neex ba nga ne doomu yàlla la wala yàlla la, loolu bu ko def. Waaye fekk waxoo yonantu yàlla la, loo wax des na. Waaw, yonantu mooy jackpot bi. Donc yonantu di ci wax du jeex, mais xam ko doy na rek ne moom la yàlla tànn jiital ko ci nit ñi, te yàlla amul joti fo. Lan moo tax mu jiital yonantu? Te foo dem yonantoo fa jiitu. Waaw, foo dem pays yàlla boo dugg ngëneel loo gis yonantoo ci jiitu. Yàlla nañu ko yàlla bëggloo, yàlla nañu ko yàlla royloo, yàlla neen bëgg képp kum bëgg, sopp kum sopp. Yàlla buñ ko bañ, yàlla buñ ko bañ, yàlla buñ ko réeree, yàlla buñ tàqalikook moom. Bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi tàggatoo mbégte, di tàggatoo massaw ñi nga xam ne tooñ naa leen ci wax naa ci wax yu rëy yuñ déggut te duñ am sansu màndu, waaye den nan li mu wax ëpp na. Maa ngi leen di masaw, maa ko def nag, ndax yonentu mu ne yàq xam-xam mooy waxtaan ak nit ki fu mu tollul. Maa ngi leen di jéggalu ndax waxtaan ni néegi yetu dafa am. Waaye nag foog naa ne bu doon omelette la, dagg naa soble bi defar ko ba mu neex a lekk. Mais nag malheureusement am na koo xam ne jàppul ci yonentu lu mooy benn nit la woon ni ñun, den ko yónni woon, dund na, dee na, jeex na. Kooku laay jéggalu. Waaye su fi yanke bi moom li may wax soof na ko, ndax xam na ne am na lu ëpp li te nanguwuma koo wax.
Waaye nag mbirum Yàlla cunju rek la, munoo cee wax lu leer. Waaye tey Jàmm ji Info, su ma la ko waxee di nga xalaat ne logo bi verte la, am na micro ak télé, te jàmm ji rek laa wax. Mais ki xamul, dama ko daan benn site internet la boo xam ne boroom xam-xam yi lay dalal di def lu baax. Jàmm ji Info musta classe, du def lu bon, du dem ay boîte. Loolu lay mën a déggee Jàmm ji Info. Mais bu ma ne Jàmm ji Info day doy. La ma doon wax fépp fu ma junj rek, gars yi yegg neen bu yàgg ba ñëwaat. Su amee ne su fekkee ne da nga am cofeel ci ñun, jërëjëf. Bu la Yàlla nattoo safaan ak cofeel ci ñun, da ngay muñ te ñaanal ñu Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cissé mi tey ngeen gis tey ci jotaay bi, yaakaar naa ni tey war na nekk jotaay boo xamante ne nag war ngeen amaat lu bari loo leen ci jàng. Cheikh Ahmed Cissé, santaat nañ ko bu baax a baax nag. Waaye li may tëjee rek mooy nag yéen nag yéenay def jàngat gi, à vous de juger. Mbokk yi, di leen jox beneen yoon, beneen daje ak Jàmm ji Info. Yàlla mi borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm.